Nu amoon yéene tey ñëw waxtaan ci tomb bu am solo, mooy li ñu tuddee al xidma. Xidma nag danañu siiw na lool ci biir yoonu murit, donte sax mi ngi bëgg a siiw ci àdduna bépp, waaye nag dafa mat di gëstu, di ko toj, di xamle mooy lan ak naka la ak nan lañ koy defee, ndax fu jullit nekk ak fu murit nekk rek xool nu mu ci mën a jëriñoo ci xidma boobu. Xidma bu ñu ko waxee mooy lan? Xidma mooy nit ki fab li mu mën ci doole zahir ak doole baatin lépp ngir dimbalee ko diine, jox ko nit ñi ngir jëm Yàlla. Li mu ko joxee nag Yàlla képp ay tax mu di ko def. Moo tax nag damay wax ni xidma yomb na, jafe na, ndax nit mën naa nax mbooloom nit, waaye mënta nax Yàlla, mënta nax boppam. Ndax nit saa buy def la tax mënta nax boppam mooy lépp lu muy def la mu jublu xam na ko, Yàlla it la nga ci jublu xam na ko. Kon nit mënta nax, mën naa nax mbooloom nit ñi, waaye mënta nax Yàlla, mënta nax boppam. Kon xidma dafa doon lu roqe loo xam ni mooy li ngay def ci nit ñi, Yàlla képp tax, amul benn intérêt boo lal ca suuf. Kon loolu mooy xidma. Xidma nag muy liggéey boobu des na ko def ci xel, xel mu rafet soxla nañ mu liggéeyal nit ñi ngir jëm Yàlla. Des na ko def ci xam-xam, xam-xam bu rafet soxla nañ ko ci liggéeyal nit ñi ngir jëm Yàlla. Des na ko jëf ci kàttanu yaram, des na ko jëf ci daraja, daraja saahir jul Yàlla jox, des na ko jëfit ci alal. Kon yii bu ci nit am rek mën naa am ngëneelul xidma, ndax lu mu ci am te nangu koo joxe ngir jëm Yàlla, jox ko nit ñi ngir jëm Yàlla rek, loolee dana ci amee ngëneelul xidma. Mu doon lu am solo nag ci jullit yépp, rawatina ab murit taalibe Sëriñ Tuubaa, ndax li mu amee solo ci jullit yépp, loolu li ma wax ne mooy nga fab sa doole biir ak bitti joxe ko, jox ko nit ñi, jariñ leen ci ngir jëm Yàlla. Boo fekkee loolu mooy xidma, kon mënees na yonent yépp ay xuddaam la ñoon. Yonent yépp dañ daan xidma, ndax lañ daan liggéey lépp mooy di seet luy jariñ nit ñi te duñu soxla ci ñoom benn intérêt bu bàyyi ko ci ñoom di jëm si ci ñoom. Kon yonent yi ñooy jëkk doon ay xuddaam, ndax ku ne ci ñoom yonente yi la nga doon wax mooy wa ma asalukum alayhi min ajrin, lii ma leen di jox di leen gindi, di leen juban, di leen teg ci aw yoon, soxlawuma ci ak pay, in ajriya illa ala rabbil alamin. Mu doon lu am solo ci yoonu murit ñu topp Seexul Xadim. Loolu buñ ko waxee, jëmmi Sëriñ Tuubaa dundam bépp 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 ci xidma la ko jeexal, ba dafa mujj sax baatub xidma boobu nekk li ñuy wax alam ci moom, muy tur woo xam ne buñ ko tuddee xel yëpp dem ci moom. Dem nañu ba jamono bii nu toll, bu ñu nee xaadim, saa booy wut nit ni ko xaadim, mu doon turu nit rek, xel yëpp di dem ci ni kii kon ab murit la, taalibe Sëriñ Tuubaa, te ci Sëriñ Tuubaa la. Kon léegi kon moom dafa jël xidma boobu lëkkale ko aw turam ba mu far, lëkkale ko aw turam ba mu far doon sax ñu xalam buñ ko xamee rek muy xaadim. Sëriñ Tuubaa naka jekk mébétam yëpp lam daan mébét mooy Yàlla nangu ko mu doon Abdullahi wa xadim rasuli. Loolu daf ko daan mébét di ko ñaan Yàlla naka jekk. Am na bayt boo xam ne dafa wax ne raditu anka yaa karimu jidda faliye jut bi an akuna abda laka wa xaadiman li afdalil wara kama tuhibbu waltasidni zafara. Mun Yàlla gërëm naa la lool, waaye li may sàkku ci yow nag mooy nga def ma ma nekk sab jaam di liggéeyal ngën ji mbindeef ci ni nga ko bëggee. Di la wax ni wajxal sawaaxiliya kaw nii abda laka bi xidmati rasuli jidda, na nga def sama soxla yépp muy nekk sab jaam di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mébét Sëriñ Tuubaa yépp génnul bëgg nekk jaamu Yàlla di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di la wax ne waxtu bi kaw nii abdullahi xadima abdi ibni abdillahi, na nga ma bind ma nekk di jaamu Yàlla di aji liggéeyal jaamu boobu di ibnu abdillah. Ñaan Yàlla ni ko sama mbégte yépp it na nga ko def mu bañ a génn nekk di sab jaam di liggéeyal Yonent bi. Waj'al sururiya huna wa fi gadi kawniya abdaka xadima ahmadi. Mébét yooyu mu doon mébét di ko ñaan nag dafa dem ba suñ borom may ko ko bu leer, mu déclaré ni suñ borom may na ma la mu bëggoon, muy nekk naa léegi di abdullahi xaqan, di xadimu rasulillahi xaqan. Loolu ci la wax ne fustu bi kaw nii abdahu xadima lil Mustafa alladi hawa taqdima. Gañe naa ndax nekk naa di jaamu Yàlla di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di la wax ne wajjahtu wajhiya ilal ilahi xadima abdihi ibni abdillahi, sama jëmm jëmal naa ko ci Yàlla, doon nag aji liggéeyal jaamam boobu muy ibnu abdillah. Naawiya nafi aqrabin wa ajnabi mahal hadisi wa ajalil kutubi.
Waaye liggéey bépp ko li ma ci yéene mooy bëgg a jariñ ku ma jege ak ku ma sore, ànd ak alxuraan ak hadis. Kon loolu rek danañ ci dégg liggéey li muy tekki mooy yow mi liggéey da ngay yéenee amal njariñ adduna bépp, ku la jege ak ku la sore. Bi suñu borom nangoo mébét boobu mu daan mébét nag, booleem ni doomu aadama baax woon doxe, te mooy buy xamle boppam day wax ni mën a diw doomi diw. Loolu Sëriñ Tuubaa daf ko teg ne roy ci alxuraan. Alxuraan buy xamle nit du ni diw doomi diw, waaye day wax ni diw fab mission ba mu koy liggéeyloo wéer ko ca. Muhammadun rasulullah la wax, noonu la ko Yàlla xamle, waaye ñëwul Muhammad ibn Abdullah. Wa ma Muhammadun illa rasulun la wax. Delloo wax ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Kon foofii rek la Sëriñ Tuubaa jaar. Bi mu demee ba Yàlla nangul ko mébét yi mu doon mébét, saa buy wooyee woote boppam du wax ni mën a Ahmad ibnu Balla ba Ahmad ibnu nanga, waaye day wax ni mën a Abdullahi wa Xadim Rasuli. Daa mujj na rek lay wooyee boppam. Léegi yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatoo Muhammadu, mu ne jaamu yàlla bi di Ahmad di aji liggéeyal Yonent bi, noonu lay waxe. Yaqulu man laysa yazaalu yahmadu maalikahul abdul xadimu Ahmadu. Delluwaat ne xaal xadimul abdu wa huwa Ahmadu wa rabbahu bilantahin yahmadu. Mu mel ni kon bi mu demee ba suñu borom nangul ko mu nekk Abdullahi wa xadim rasuli, nangul tudde boppam nen nu dul Abdullahi wa xadim rasuli. Dundam bépp kon mu def ko ci dëggal al ubudiyya wal xidma, muy jaamu yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xasida yépp yi boo xoolee génnul ñaari baat yi. Waaw, jamono bu ne damay wax la ilaha illallah muhammad rasulullah mooy ngën ji baat, waaye la koy jëmmal nag mooy jaamu yàlla ak jëf ak liggéey. Kon bu lay nekkee ngën ji baat daal, ngën ji jëf mooy la koy firndeel. Kon Abdullahi wa xadim rasuli mooy ngën ji jëf ju nit jëf diggante ak borom. Te it lépp lu Sëriñ Tuubaa am ci yiwu àdduna ak alaaxira, ñu di ko séentu ci moom ci yiwu àdduna ak alaaxira, lépp ci meññetum ñaari garab yooyu la bàyyi ko, muy meññetum Abdullahi wa xadimu rasuli. Mu mel nag fondation xidma Sëriñ Tuubaa moo nekkoon almathu wa salaatu, tagg ak julli ci yonente bi gannaaw bu mu taxawalee sunna ba mu taxaw, mooy salaatu sitta bi matee sitta taatehi batta ma atisaa yi, muy julli ci yonente bi juróom benn weer, tagg ko juróom benn weer, ànd ak di ko roy. Kon loolu mooy fondation liggéey bi. Waaye nag bu jàllee noonu la liggéeyale ñaari waajuram, digal mbooleem murid yi ñu liggéey si ñaari waajur. Noonu lay liggéeyale sëriñ nitu yàlla ku ne, digal mbooleem murid yi ñuy liggéeyal nitu yàlla ku ne. Noonu lay liggéeyale borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam, di digal mbooleem murid yi ñuy liggéeyal borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam. Noonu lay liggéeyale mboolem jullit yi, di digal mboolem murid yi ñuy liggéeyal mboolem jullit yi, bañ cee am xaj ak seen. Loolu yi Sëriñ Tuubaa moo ko digle. Xidma boobu mu nekkoon nag, liggéey boobu mboolem mag ñim yaroon ak njabooti boppam yi mu jur, muy doomi boppam yi, ñoom ñëpp ci xidma boobu la nekkoon. Kenn ku ne nag dafa seet wet gëm def taxasus, wet gëm gën a jagoo, mu liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa, liggéeyal ci.